Asalaamaaleykum mbokku internetu 24 actu, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Ñu leen dalalaat ci seen beneen numéro seen entretien. Tey nag dafa spécial, dañoo dalal ko spécial koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci mim réew, muy Serigne Khadim Dieng Def Gis. Moom lañ koy woowee, Sénégal gépp daal dañ koy xàmmee. Duñ def lu dul bàyyi ko rek mu daal di nuyu mbokku internet yi koy seetaan. Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di nuyu waa 24 actu te di leen ñaanal Yàlla site bi yokk lool, te di nuyu Sénégal gépp, incha Allah.
Bëggoon nañoo xam tuuti rek la Sëriñ Khadim la, kan mooy Serigne Khadim ak lan mooy Def Gis.
Maanaam Serigne Khadim ab taalibe la, taalibe Serigne Touba la bu nekk ci réew mi. Suñ borom dogal mu jàngi woon alquran, ñëw la nekk ca waajuram, waajuram jàngal ko ko, mu fas yéene nekk ci di ci liggéeyal Sëriñ Touba ci dëkk bi ak fépp ci àdduna. Baatu def gis nag moom du lu may waxal sama bopp, lu nit ñi wax la ne def gis. Maanaam def gis nag moom mooy loo xamante ni nit ki bu ñëwee wax la ajoom, nga jëm ca, suñ borom suturaal la ci ba loolu am. Maanaam loolu mooy def gis. Maanaam nit bu ñëwee wax la ne la damaa soxla nangam, suñ borom suturaal la ci ba loola mu amee na nga ko bëggi, wala nit ka amee ko na nga ko bëggi, loolu mooy def gis.
Waaw. Leer na. Sëñ Khadim, dañoo bëggoon a xam ne yaa ngi yëngu ci wàllum ñaan, ñu bëggoon a xam ndax loo doon la wala loo gëstu la.
Donn moo ëpp doole lépp ci ñun, donte ko dem nañ fépp, waaye lu ñu fekk suñuy maam di ko def la, suñuy maam junjoon ñu ci ne bu ñu ñëwee itam ginnaaw ñoom ñun, looloo tax ñu nekk ci. Gëstu woo itam def nañ ko, yaakaar naa fu ñu ciy dem, dem nañ ko fa, dem nañ ko, yaakaar naa fépp rek, fu bari rek laay mën a wax, ndax dañuy xool lépp loo xamante ni luy jariñ la, luy jariñ àdduna la, fu mu mën a ne ci àdduna dañ koy wuti, dañ koy wut ngir maanaam mu jariñ mbindeef. Maanaam moo tax dem nañ ci fu ñu ci war a dem ak fépp foo xamante ni suñuy kilifa xamal nañ ñu ne ni ñii suñuy kóllëre la, suñuy kóllëre lanu woon ak ñoom, dem nañ ca foofa. La fa nekk tam ci lu baax, maanaam ñu jël ko, liñ ci war a defal jaam ñi ñu ciy dox ak ñoom. Moo tax maanaam fekkee donn gi am na, gëstu gi am na, dem ci fu baree tam am na, waaw.
Ñu gis ne tamit ñaan dafa bëri lool ay facettes. Ñi dañuy ñaan, dañuy listixaar soogay ñaan, ñi dañoo yor ay sunguf, ñii di ñaan ci xalima ak daa, ñii di joxe sax ay jaaro. Ñu bëggoon a xam Sëñ Khadim moom ban la si yor.
Xam nga boo nee ñaan lépp la, maanaam boo nee ñaan, yow miy ñaan Yàlla, ab jaamu bu Yàlla nga boo xamante ni jaamu bu Yàlla boo xamante ni da ngay jaamu Yàlla, li ngay ñaanatim moomoo ko, Yàlla nga koy ñaan. Suñu borom moomu ngay ñaanatim, da ngay toroxlu ci kanamam rek. Boo toroxloo ci kanamam ñaan ko, suñu borom dana la may. Ñii wut ci sunguf yi sax, ñii wut ci sunguf yi sax, bu ñuy dem dañuy wax bismillahi rahmaani rahim, tàggu garab ga soo ko jënd, soo ko jënd la ñuy jënd. Kon maanaam ñaan looy def rek da nga koy ñaan Yàlla, ndax boo ko ñaanut Yàlla, loo mën a gis ci ñaan Yàlla la déparé. Loo bëgg itam te mu gaaw ci ñaan Yàlla itam ci la gën a.
Kon sunguf yi ak yi ñuy bind ci xalima yi tamit ñoo yem leen lu ñuy jariñ?
Xam nga sunguf daanaka sunguf su nekk am na ay alxuraan bu mu dëppool. Tey jii am na maanaam loo gis, maanaam boo gisee boo nee xay, am na aaya boo xamante ni moom la dëppool, moom la war a àndal. Soo waxee ne was-wasoor, am na aaya boo xamante ni moom la dëppool. Soo waxee fuuf, am na aaya boo xam ne moom la dëppool. Garab yi itam meññee fi sunu borom la. Alxuraan jii di waxi suñu borom, meññee fi suñu ñaari yëfi suñu borom ngay boole. Da ngay xool fii li cay jariñ ak lim mëngal fii, nga boole ko ngir mu jariñ nit ki. Am na loo maanaam ñoom ñaar ñëpp ñoo baax. Waaye nag dama laa doon wax léegi ci ñaan Yàlla, dafa bokkut ak nit koo xamante ni nit dana dem ci nit, mu jox ko muy sangu ba doyal te du gis dara. Loolu noonu dafay faral di wax biddiwam dafa wàcc. Gis nga nit bu biddiwam wàccee, foo mën a dem ci àdduna, bu la doon sangu ba àdduna tukk doo jariñu. Ndax kooku noonu maanaam biddiwam bu wàccee, maanaam kurus dong ngay jël, xool tabiam li mu tolloon, xool tur Yàlla wi nga koy liggéeyee, moom mu fanaanoo yére bu wax fa mu mën a ne du la gis. Nga toog fi nga toog, génneel ko la nga koy génneel, maanaam yëkkatiwaat ko ba mu dem. Maanaam li may wax nii, ñi am xam-xam laay waxal, parce que man waxuma ak maanaam koo xamul. Ñi am xam-xam xam nañ ni nit ki mën ngaa dem di sangu ba doyal te doo gis dara. Xam nga lu koy waral? Mooy nit ki maanaam xool nga biddiwam moo wàcc.
Am na ñoo xamante ni seen biddiw dafay toll lim sàngam, ñu ne leen biddiw ba tey ma ngay dox.
Est-ce que nekkul looloo faral di loolooy waral des fois da ngay dem di ñaanu te doo gis li ngay ñaanu dara?
Lu ci ëpp nit ki maanaam kuy ñaan te xamoo wàllu biddiw, mënoo ñaanal nit mu gis ko. Maanaam booy ñaan da ngay xam wàllu biddiw, xam heure bu biddiwam di jóg, xam heure bu biddiwam di wàcc, maanaam nga mën a jàppale nit ki ngir mu yéeg. Nit itam noonu nga ko mën a wàccee itam ci biddiw ba kenn mënu koo sangata dem ba mu jariñu. Noonu nga ko mën a jëlee maanaam sa kurus ci biddiw ak sa kurus ak li mu tur yàlla bi nga bëgg, maanaam wàcce ko ci ba du dem ba kenn koo xam ne da koy sangat képp nga xam ne xamul biddiw mënu cee dem fenn. Maanaam loolu moo am, loolu moo xaw a yéeme ci ñaan.
Sëñ Xaadim, jaaro yi nag des fois dañuy gis ñu joxe ay jaaro.
Xam nga jaaro moom bari na ay façon, waaye tey jii man li ma ci xam moom suñu ma koo ŋaan, suñu maa toog fii ne jaaro bii nii laa koy defee.
Waaw, waxal pour ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan te gëmuñu jaaro yi pour ñu xam njariñ.
Xam nga loolu am na lu am solo. Am na ñoo xam ne seenu loxo tey jii maanaam li si nekk dafay gaaw a dem, nga am ay alxuraan yoo xam ne nii wala sunguf boo xamante ni soo ko ci defee loxoom li ci nekk suñu borom mën na koy téye. Ndax dégg nga ma? Waaye doonul aaye, doonul maanaam jaaro yëpp bon. Gis nga ku am xam-xam du weddi kenn, maanaam ku xam dara maanaam doo weddi kenn. Maanaam ku xam dara da ngay jàpp ni ñëpp kenn ku ci ne am na lu la yàlla may. Mën ngaa nag xaabaabal ci loo wërta dugg. Ñu gis nga ñi nga gis ñuy waxtaan ci xam-xam ñëpp ku ci ne am na loo xam. Xam nga lu am solo mooy dañuy xaabaabal nag ci lu ñu wërta dugg. Kenn koo gis rek mën ngaa xaabaabal ci lu mu wërta dugg. Boo ci xaabaabalee nag nit ñi mën na ne xamoo dara, fekk ne am na loo xam ne waaye da ngaa dugg ci loo wërta dugg. Maanaam loolu moo ci nekk ci xam-xam. Waaye jaaro am na ci yu wér, am na ci ñu yàlla may jaaro yu wér, am na ci ñoo xamante ni luñ defa dem suñ borom dañ leen ci suturaal ba mu am.
Jaaro yi dafa am lu ñu koy dëxëñee ci biir.
Maanaam jaaro moom xam nga ne bu doon jaaro kese, maanaam yow kon nga dem jëndi jaaro takk. Maanaam jaaro moom da ngay dem wuti jaaro, maanaam dem ca ka nga wóolu, ka nga yaakaar, maanaam moom mu xool la nga xamante ni xam na ne lii suñ borom mën na ko sut. Xam nga nit du question da nga naan li may def dana am force.
Mais am na ñoo xam te dañuy oser ne.
Maanaam loolu ku ko wax xamoo dara. Gis nga loolu ku ko wax xamoo dara. Yow da ngay ñaan yàlla, ab jaam nga buy ñaan yàlla, da ngay toroxlu li ngay toroxlu bi ngay ñaan yàlla, da ngay toroxlu pour yàlla may la li ngay lim lay may. Ba pare nga bëgg a wax ne li may def kenn mënta dee mu am. Loolu moom kenn xamul ku la ko wax xamul dara. Ku la wax ne la lii may ñaan nii, man mii di wax ak yow nii, su ma la waxoon ne la boo ñëwee ci man ñi li nga bëgg kenn mënu koo tee am, dama lay wax lu ma neex. Yàlla ngay ñaan, moom mooy maye. Da ngay fas yéene sabab lu ñaan yàlla. Yàlla nag moom mooy xool bu ko neexee may la, bu ko neexee bañ laa may.
Sëñ Xaadim, ku ñëw ne la damaa bëggoon nga taal ma, loo koy wax?
Bu ci yàlla àndee. Gis nga bu yàlla àndee ci loola, suñ borom dogal na am na loo xamante ni kenn du ko jëfandikoo ci àdduna te suñ borom dog ci bu ko dog ci dogalu yàlla gi mën naa dogal loolu noonu, maanaam nga yëkkati ko ci. Am na ci loo xamante ni maanaam am na kilifa yu ko xam loo xamante ni boo koy jëfandikoo da ngay nekk ci kaw garab sax ngoo ko wàcc. Suñ borom mën naa dogal nga yëkkati ko, waaye waxuma ne boo ñëwee danaa la taal ci force. Loolu man xamuma ko, du ma wax kenn, ndax gis nga yàlla mooy maye. Yow miy ñaan yàlla da ngay toroxlu, yàlla soog laa may. Te booy toroxlu da ngay toog, mën ngaa toog ci sijaadi googu noonu jooyal suñu borom sax, suñu borom soog laa may. Léegi boo bëggee taxaw ne lii may yor nii, xam nga kuy mayee da ngay mel ne li nga yor yaa ko moom, yaa ko moom, da nga koy ñaan di. Kii ñëw di ñaan loo dem na xam ne sëriñ yi du ñu yàlla, du ñuy yonent, du ñuy xut bu zamaan. Ay jaami yàlla la ñuy ñaan, ñuy ñaanlu seen diggante ak seen borom. Kenn te munta jariñ nit te yàlla andu ci, kenn munta lor nit te yàlla andu ci. Maanaam yàllaa ci ànd rek njariñ loolu am, yàlla moo ci ñàkk ànd loola bañ a am. Waaye nag nit ki am na droit bu nit ñëwee la mu xam mu jaaral ko ca. Te man am na loo xamante ni du ma ci laaj nit fukki dërëm, muy loo xamante gis nga tawatu nit xalaatuma see laaj nit xaalis. Waaye nit ku ñu jógee ci àll ba nag am problème ci ay kiyam ak yooyu noonu, sañ nga koo laaj ne ko nangam wala nangam, ndax tawat yàlla jaam bi moo ko, suñ borom moo ko teg jaamam. Loolu da nga ciy mën a dimbali jaam bi. Waaye wa ilaa maanaam nit nag mu ñëw am na tawatam, tawat muy jàngoroom, nga ñëw sañ koo laaj xaalis bu dul jeex ngir jàngoro jooju, bu boobaa mën nga koo yokk sax jàngoro.
Lu am solo ngay wax nii.
Bu boobaa mën nga koo yokk, parce que nit mën naa ñëw am tawat sàngam nga war koo ñaanal, nga ne ko demal yit ma maanaam 20,000, su ko amul ba dee ci nag te yow nga mën koo faj, maanaam responsable bu mag nga ci. Moo tax maanaam jimmi tawat moom man xalaatuma see laaj ni dara. Waaye nag nit ku jógee ci àll ba am soxlaam soo xamante ni ci liggéeyam la wala ci dara, maay xool lu ma neex ma laaj la ko.
D'accord, ñu daal di wax ci leneen loo xamante ne ni jaaxal na lool askan bi, mooy sonal ñu bari, mu di rab. Ndax Sëñ Xaadim dina faj rab?
Xam nga ku wax ne damay ñaan, di ñaan yàlla, yow li ngay ñaan moomoo lu ne war nga ko man xam, ndax da nga ne damay ñaan yàlla, yàlla nga koy ñaan. Xam nga rab moom dafa maanaam dafa xaw a doy waar.
Mais dafa am ñoo xam dañoo spécialisé wu rek ci faj rab.
Xam nga gis nga loolu mooy ku xamul asraar.
C'est-à-dire?
Mooy ku xamul asraar, maanaam mbuuti suñ borom yi kum ko dénkut doon takk benn sax bu la ko ci dénkee lenn loolu nga yor, bu la neexee loo bëgg a def ci àdduna def ko ci. Man ngaa yor benn mbir boo xam ne loo bëgg a def ci àdduna mën nga ko ci def. Maanaam man am na si loo xamante ni maanaam mënuma koo wax ci télé, waaye dafa am loo xamante ni njëlbéen nga ci ñooñu la. Maanaam njëlbéen nga ci ñooñu la, ndax ñoom bokk nañ ci ñi nga xamante ni maanaam ci sama ay maam la ñu nekkoon, bokk nañ ci ñi nga xam ne ci ñi may dimbali ci lu bari, bokk nañ ci ñoom nga xamante ni ñoom bokk nañ ci ñi may dimbali ci lu bari, bokk nañ ci ñi may suturaal ci lu bari.
Kon nekkul ne lépp yow yaa koy def.
Dama ne ñoom ñooñu nga tudd léegi.
Ñoom rab yi.
Bokk nañ ci ñi may dimbali ñoom ci lu bari. Bokk nañ ci li may suturaal tamit ci lu bari.
Mais Sëñ Xaadim, bëggoon naa foofu nga wut ñu leeral ko tuuti na des fois dañuy dégg ñu ne ki mën a seet du mën a ñaan, du mën a faj rab, lépp du boole combiné wu.
Xam nga booba kooku dafa gëstuwut, donnut. Gis nga boo gëstoo donn lu ne war nga ko mën a man. Xam nga gis nga seet bandi ba ci àll ba sax da koy man. Maanaam seet du dara, wuute wut, maanaam moom ñaan danoo différent, maanaam bokkuñ. Xam nga tey jii seet ci boppam ay chiffre la yooyu tënk rek, wa ilaa nga maanaam nga tërbeewu rawxaan ba boo nee jàkk nit ki mën koo wax léppam.
Am na ñoo xam dañuy tudd tur.
Dama ne loolu du xam-xam. Am na si yoo xam ne ni doonul xam-xam bu tax ñu naan xam-xam. Seet, ma ne seet maanaam ak ñaan bokkuñ. Xam nga li am solo mooy nit ki bu ñëwee nga xool tabixam, xool mbiram ba mën koo wax loo xamante ni li nga koy wax mu wér na ne du deñ. Maanaam bu tëddoon di nelaw dana xam ne kii li ma wax dëgg la. Ndax nit ñi bu ñëwee caw li ñuy njëkk a def mooy dañuy seet. Am na ñoo xam ne dañuy seetlu ngir nattu la, te xamul ne mën nga kaa gis nit ki ci seet kat te doo ko mën a ñaanal. Xam nga lu am solo, boo gëstoo tegu fa nga war a tegu, maanaam xëcc rawxaan ba li nga soxla ci moom nga koy am, wala li nga bëgg mu wax la ko, loolu jafewul ci xam-xam. Am na ci ñoo xamante ni dañuy concentré wu ci benn mbir nag. Am na ci ñoo xamante ni ñoom ñooy bëgg doon ay seetkat kese. Bu boobaa nag mën nañoo jël turu rawxaan, maanaam woo ko ba buñ wooyee nit ki luñ bëgg a xam ci moom xam ko ci moom, wala bu nee jàkk ci nit ki luñ bëgg a xam ci moom xam ko ci moom. Non, da ngay am, maanaam mën ngaa am jinne ju la bëgg di la wax loolu, wa ilaa rawxaan boo xam ne yaa ko tàggat ngir maanaam mu lay won loolu rek. Loolu soo ko defee suñ borom mën naa dogal loo bëgg a xam ci nit ki xam ko ci nit.
D'accord. Sëñ Xaadim, am na tamit des fois dañuy gis yenn feebar yoo xam day dal nit, muy lu mel ne ngóora, des fois nit da koy tëlee yu ni mel, ndax yooyu Sëñ Xaadim dafa koy faj?
Xam nga loolu li ma la wax ci ñaan léegi laa la wax. Dama ne la bis boo nee damay fas yéene di ñaan sama borom, loolu noonu suñ borom mën na laa suturaal ba lu bari nga man ko ci. Xam nga ngóora maanaam ci alxuraan, xoolal mën na maa jox nit ñi lu gàtt. Fi mu toll nii bu ne woon damaa takk, dañoo takk nit xala. Gis nga boo jëlee li ilaa fi xorisin, bindu ko ci njuuru semmiñ, teg ko ci taal ba mu tàng, boo ko defee ci ndox boo ko sangoo, maanaam fekkee da maanaam tële moo la jàpp ci sens lay dañ. Xam nga loolu bokkut ak ki nga xamante ni nag maanaam dafa néew kattan, nga am loo xamante ni da nga koy jox mu jëfandikoo ko mu deñ. Wa ilaa koo xamante ni aw awram dafa gàtt, nga mën koo jox loo xamante ni bu ko lekkee def ko ci ñam bi nga xam ne bu ko lekkee suñu borom mën na koo suturaal ba mu bëgg nam bëgg mu toll ko mu toll. Xam nga loolu damaa laa wax léegi ne la ñaan boo koy def tey ñaan yàlla, da ngay ñaan yàlla rek. Yow miy ñaan yàlla doo osé ne lii may ñaan yàlla kenn mënu koo te am, waaye da ngay ñaan yàlla. Am na yaakaar, gis nga lii lu ñu la fi wax lu ci ne kenn ku ci nekk am na kun ca jaaral koo xamante ni mi ngi ñuy dégg wala mi ngi ñuy seetaan, kenn ku ci ne ak fan ko jaaral koo xamante ni loola noona suñ borom dogal na mu am ca ndam ba nga xamante ni lam bëggoon am na ko. Moo tax ñuy sañ a wax luñ la wax ne la nangam lii am nañ ci yaakaar. Mbirum yàlla dadul tey jii mën ngaa jox kii lii mu am, suba nga jox lii kii du am. Maanaam mbirum yàlla noonu la demee. Maanaam tey jii lii nga naw nii ba jëm ci mën nga koo jëm léegi, suba suñ borom ne lii nga naw nii du ma ko, du maanaam lii nga naw nii du ma ko nangu. Loolu moo ci nekk. Waaye lu ma la wax fii rek lu jaar ak nit la ba suñ borom dogal nit ka mu am ca ndam, am ca buntu bu yaatu. Moo tax ñu sañ a wax ne am nañ yaakaar ne xam nañ nangam.
D'accord. Jamono ji ku ne soxla na ñaan, ndaxte boo gisee mbas mi wàcc ci réew mi, Gaare na activité yu bëri. Sëñ Xaadim, bëggoon nañ rek nga wan ñu loo xamante ni bu ñu ko jëfandikoo jàngoro ji dinañu mën a abal.
Jàng xasida ak Wakaana Xàqan ba ci yesir, xasida ak Wakaana Xàqan, jàng ko ba ci yesir lahum bihi lasi tansara fa kullu ma yasartahu tayassara. Boo ko jàngee ba ci yesir lahum, nga baamu ko 313 kese, doy na sëkk. Nga àggale xasida gi. Boo àggalee xasida gi, maanaam nga ñaan ci suñ borom musal la ci, musal ci sa njaboot. Képp koo xam ne da ngaa nekk ci sa kër, bëgg Yàlla aar la ci sa kër ak sa njaboot, da ngay gasum pax ba mu toll fii sa loxo, nga jël 1000 xeer teg, xeer bu ne nga jàng ci inaa axtaynaakal kawsar, tàbbal ci pax mi. Bu paree maanaam nga wutum ndox sotti ko ci ba mu maase, wax say doom na koy ne cëpp loxoom mos, nga suul. Suñ borom dana dogal mas ma lu mu tar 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 dana la ci musal yow yaa ak sa njaboot, waaw.
Am na solo. Kon nag dégg ngeen ni ko sëñ Xaadim waxee, na ngeen ko fas yéene defee noonu, ndax jàngoro ji yaakaar naa ne nu ñu mën a abalee rek moo ñu daal di gënal. Sëñ Xaadim, gis nañ ne tamit ñoo xamante dañuy def lu bon rek moo leen tax a jóg. Am ñoo xam dañ naan yàqal ma diw wala tëjal ma bunti diw yu ni mel, ndax sëñ Xaadim dina def yooyu?
Du ma ko def. Loolu lu am solo la sax, ndax maanaam dégg naa ay nit ñuy wax ci benn taalibe Sëñ Tuubaa, maanaam di joxe ay lim pour gàllankoor ko. Sëñ Tuubaa waxoon na ne man zanna xayrallaahi yuxni aw yudur fasaaka fi daarayni su kaddin wa dur. Gis nga, lor newul ci ku weex, newul ci ku ñuul. Lor newul ci kenn koo xamante ni maanaam mi ngi doon na ab kàccoor wala ku baax sax. Lor ci Yàlla la nekk, te Yàlla moomu mooy dimbali, mooy lore, lépp ci loxoom la nekk. Gis nga, loo mën a joxe ak loo mën a wax te Yàlla àndu ci, du am. Ndax gis nga, ab taalibe Serigne Touba buy liggéeyal Sëñ Touba, fas yéenee liggéeyal Serigne Touba, maanaam nga bëgg ne da nga ko fay, kooku Serigne Touba du ci ànd. Maanaam nañu bàyyiwaat suñuy xel, xam ne maanaam diine ji benn la, lislaam ji benn la, maanaam jullit yépp benn lañ. Waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Garab la gu meññ goo xamante ni garab gi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, banqaas yi mooy kilifa diine yi. Maanaam gis nga nag, kenn koo xamante ni da nga seetaan, maanaam mën ngaa xool ab jëmmi doomu aadama, maanaam nga am conscience jaamu Yàlla ba noppi, bakk Yàlla ba noppi, toog njàqal ci nit koo mën a doona doo ko baax. Képp ku am conscience maanaam jaamu Yàlla ba noppi, woo suñu borom ci turam yu màgg yi ba noppi, maanaam jël nit daan ne kii dama ko ci bëgg a toroxal pour mu suufe, wallaahi xasim war ngaa xoolaat sa bopp. Gis nga, xol mooy jaamu Yàlla. Ma wax la ne xol bu sellut, maanaam nit mënut a jaamu Yàlla moom. Xol bu laabut, nit mënut a jaamu Yàlla moom. Te sab xol boo ko sellalee, te xol bu sell, man maanaam man sama wàllu bopp, li ma gën a gëm ci àdduna mooy xasida Sëñ Tuubaa yi. Li ma gën a gëm ci àdduna mooy xasida Sëñ Tuubaa yi, xasida Sëñ Tuubaa yi. Te maanaam ma wax la benn affaire, maanaam Sëriñ Tuubaa maanaam dem na ba ñëw te dafa wax ne wallahu yansuru nii wal xalqu tatbaxu nii fil barri wal bahri sa naf in bila darar. Maanaam moom njariñ la lu àndut ak lor. Maanaam gis nga, lor, képp koo xamante Sëñ Tuubaa wax na ne képp koo xamante ni yëkkati nga maanaam lor jëmee ma ko, bala ngaa dee gis ko. Képp koo xamante ni yëkkati nga safaan maanaam jëmee ma ko, bala ngaa dee gis ko. Mooy taalibe Sëñ Tuubaa yi, nañ leen waggar. Gis nga, jullit yi benn lañ, nañu jéem a bennoo doon benn, ba ñu jël lii fenqale fii, ba ñu jël lii taf fii, parce que amul njariñ. Am na loo xamante ni nit boo ci bàkkoo ba yaakaar ne lii ma yor mën naa cee faagaagal ku ma soob, nit yor na lu koy contrecarrer loo xamante ni la nga def dara du ci am. Fi ñu wéeru mooy ci Serigne Touba, fi ñu tënku mooy ci Serigne Touba. Te ab muritub Serigne Touba bu gëm Serigne Touba warut a xof, warut a tiit. Maanaam gis nga, buñ la tëkkoo nga tiit, li nga doon matoo. Suñ la waxee ne nangam lii nga tiit, li nga doon matoo. Xam nga lu am solo mooy maanaam jéem a wéeru ci Sëñ Touba rek. Tey ñun maanaam bépp murit boo xamante ni ñi ngi lay wax maanaam Sëñ Touba, maanaam xuppee nañ ko nu ne, xuppee nañ ko nu ne, xëppee nañ ko nu ne, lu ne jéemal nañ ko Sëñ Touba. Te bi mu ñëwee taxaw na ne jéggal naa ñëpp. Ñun taalibe Sëñ Touba yi danañ fas yéene jéggal ñëpp. Waaye xam nga lu am solo mooy li ñu war ñu ne ca. Waaye ab jaamub Yàlla wurta jéem a wut naa damay yàq jaamub Yàlla. Maanaam conscience u nit sax waru ko maye, wurta maye yow nga toog liggéey sa tur Yàlla ba mu sotti, nga war cee ñaan Yàlla mu yéegi de, war cee ñaan Yàlla mu yéegale ci maqaama yu kawe yi, war cee ñaan Yàlla maanaam mu may la sutura su yaatu ci àdduna, maanaam nga bëgg cee maanaam yàqal nit ñi. Loolu bu mu am, loolu bu ko kenn jéem a def. Déet, déet, mukk. Maanaam yàq nit amul sens, moo gën a gaaw, gën a yomb. Nit ñi xam nañ ci lu ne, mën nañ ci lu ne, gis nañ ci lu ne.
Ndax fu nit di raase ci àdduna xam-xam raase nañ ko fa. Lu maanaam lu ñuy jàngale ci tur yàlla ci nit, maanaam jàng nañ
Yàq moo gën a gaaw sax nga defar nit ki.
Ma ne kooku daa mënul rek. Ku mën a yàq mën a defar. Gis nga, bala ngaa mën laxas da ngay mën, bala ngaa mën laxas da ngay mën làqarte, bala ngaa mën làqarte mën laxas. Te ñoom ñaar ñëpp da nga koy boole. Waaye xam nga lu am solo, am na si loo xamante ni kenn suñu ko biral. Waaye gis nga, maanaam taalibey Serigne Touba yi dañoo fees dell ci lu leen Serigne Touba suturaale. Waaye ñun suñu noo wax, suñu noo jëf, parce que ndigal rek ci la ñuy tënku. Waaye nañ jéem a bennoo, jéem a doon benn, jéem a maanaam li ngay jël nit di ko def ci lu baax, nga jéem koo def ci di ko def ci lu bon, nga jéem koo def ci lu baax ci sa jëmm ngir yàlla gën laa yëkkati. Loolu lu am solo la, waaw.
Am na solo. Sëñ Xaadim, ku la bëgg a jot rek nan lay def?
Ñun ñi ngi dëkkee Saam. Yaakaar naa fekkee fi jamono yii ñi ngi ci réew mi, ndax mbas mi téye yëf yi, ndax yaakaar naa heure bii daawuñu fekk fii. Heure bii fu mu mas a jotee ñu ngi ko daanañ génn feneen. Waaye nag fi mu toll nii mi ngi ñu fekk ci réew mi. Maanaam ku nu bëgg a jot, xëy na numéro bi da ngeen ko waxe wala ngeen wane ko, bu fekkee soppe ngeen ko noonu, insha allahu rabbi.
D'accord, ñu daal lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ñu ngi leen di sant bu baax yéen it, di leen gërëm, di ñaanal ñii fi toog ñëpp jàmm ak tawfeex, di ñaan ngeen dajeeg ngërëmul Sëñ Tuubaa. Waaw, ñu ngi leen di siyaar ñëpp rek, insha allahu rabbi.
Ku bëgg a gis da ngay ñëw ci sëñ Xaadim, mu daal lay defal nga daal di gis. Cant ak ngërëm ñeel na leen amee internet di ci teewlu bi, di leen dig daje ba ëllëg ak jàmm, incha allah.